Asalaamaaleykum beneen yoon, dellusiwaat ne beneen yoon ci seen émission bi ci site bu mag bi ñu koy wax Buzz Actu. Waaw, ñëw neen fii tey ci kër Serigne Babacar Ndiaye, ñu gën koo xam ci La Solution. Moom lañ fas yéene dalalaat ci émission bi. Ñu ngi koy nuyu di ko wax na ko sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di wax nga nuyoowanteeg mbokki àdduna bi, ndax waa àdduna bi yëpp ñu ngi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne alhamdulillahi alladi ahyaana min baadi ma amatana ahyaana, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad xaatimu nabiyina wa imaamil mursalin. Di kontaan lool ci jotaay bi tey nga xamante ni ñëwaat nañ pour amalaat yeneen ni émission yoo xam ni askan wi ñoo ko doon sàkku ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu toogaat di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Jëmm ji di wax ak yéen ñu tudd Ndiaye Solution. Ndiaye Solution nag, buñ ko waxee mooy du moom lu mu jox boppam, askan wi ñoo ko ko jox, ndaxte ñi ngay jëflanteeg bu ñu demee ba ci gis résultat, ala kulli xaalin kenn ku nekk ak nim lay woowee. Te nag xadis dafa wax ne li jaam ñi di wax léegi-léegi mu ne mooy xalimbaag Yàlla gi mooy dem ba nekk dëgg ci xel yi ak ci xol yi. Moo waral ñoom ñuy woote tur boobu. Njaay nag buñ koy wax, benn jaamu Yàlla la boo xamante ne nii la bokk ci xeet yonent Yàlla Muhammad. Ginnaaw bu mu doonee jullit, nekk taalibe, nekk doomu Saalum, jàng alquran, jàng xam-xam ci gox yi fasantikoo, jàng li ñuy wax asraar, mooy xam-xam bu bëri ay branche yoo xamante ni lu nekk ci, ndaxte alquran moo ñu ko lancé message ne wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin, wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba, ma faratna fi kitaabi min shay. Muy alquran nga xam ne bàyyiwul dara, desalu dara ginnaaw. Tey ci point boobu ci lañ jéem a waxtaanee alquran ak ay branche am, nga xam ne ñun lépp lu ñuy waxtaanee rek alquran lay doon, sëriñ bi.
Macha Allah, macha Allah. Kon nuyoo bi am na solo. Ba léegi ñu ngi leen di fàttali ne Ndiaye Solution moom lañ dalal fii ci suñu émission bi. Ndiaye, liñ lay njëkk a laaj mooy lu jëm ci wàllu seet. Waaw, seet, nit ñi dañuy dégg seet, ñii naan seet, ñii naan listaxaar, ñii naan kii seet daal bari na ay façon, dafa mel ni. Léegi nag ñi bëggoon a ñëw yow ci seet, te dégg naa client yi jëflante ak yow ñu ngi may wax ne ma seet daal amoo ci morom.
Waaw sëriñ bi, dégg nañ kàddu gi beneen yoon, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax mbirum seet lu ñu tas la di ko def, waaye daal ak lu ci mën a xew moom yëgal ne moom seet moom lu am la. Alquran daf ñu wax ne hada bayaanun linnaas, lii mu ne leer la ñeel nit ñi, comme ni mu waxee ne hada xaraamun wa hada xalaal, lii lu dagan la waaye lii nekkut lu dagan. Seet moom nag dafa am ay branche yoo xamante ni moom la génnee, mu nekk ay pàccer. Bu ñuy wax pàccer mooy lu focc génn, nga xamante ni ñii dañ koy defee ci ay façon yu bari. Ñii ñu ngi koy defee ci pettaaw, ñii ñu ngi koy defee ci ndox, ñii ci carte, ñii ci xollu gerte, demee nag demet, ñii di ko defee ci wàllu almul falak, ñii di ko defee ci biddiw, ñii di ko defee ci téere alquran, ñii di koy defee ci kurus, ñii di ko defee ci suuf. Waaye yëgal ne tey bu ñu taxawoon ci tomb xam-xam di ko wéral, bi ci gën a wér mooy bi nga xamante ni yaa ngi koy defee ci suuf, nga xamante ni sunu borom moo yenkewoon Jibril pour mu xamal ko yonent Yàlla Idris. Borom xam-xam yi sukkandiku ci saxal ci ay xadis yoo xam ne day wéral xam-xamu seet ci suuf. Beneen bi ci topp mooy xam-xam bi nga xamante ni ballee na jógee ci wàllu kurus, ñu koy seetee ci alquran. Léegi-léegi nag nit ki boole kurus ak alquran di ko seetee mu nekk benn. Léegi-léegi nit ki boole kurus ak alquran, ñaar yooyu bu ci nekk ak bi muy wane. Waaye yëgal ne seet moom lu am la. Firnde gi mooy lu am la. Siira moo ñu nettali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk lu may sawar a waxtaanee parce que jotaay bu nekk dañ ma koy laaj. Siira moo ñu nettali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ca xuntuma, ba mu dawee ñëw ci kër gi, ba mu ñëwee di wax zammiluni, zammiluni, zammiluni. Bi ñu paree, suñu yaay soxna Xadijatu dafa dem ci seetkat bu ñuy wax Waraqata bnu Nawfal. Waraqa moomu ba mu seetee la mu seetee lam ca génnee mooy Bés dana ñëw ñu génnee yonent Yàlla Muhammad Makka. Mu ne ko ndax danañ ma génnee? Wax ko yeneen ak yeneen yoo xam ne temps bi maye ko. Loolu seet moo ko feeñaloon. Seet moom nag mu nekk ay branche yu bëri. Ginnaaw seet nag ak listixaar dañoo wutee. Listixaar mooy li nga xamante ni jaam bi dana jàpp ba sell, julli ñaari rakka, wala ñii léegi-léegi jàpp fa seene fanaanoo ak moom wax ay baat, waaye tëdd dallu. Dañuy wax nag ne boo tëddee di dallu da ngay nelaw, déedéet. Waaye Imam Ghazali dindi na loolu ca Ihya Ulumuddin. Mu ne boo tëddee di dallu, mu ne xel mi moom na nga fexe ba mu nelaw, waaye bët yi moom mën naa gëmmu. Ndax bu xel mi gëmmee, xol bi gëmmu, bët yi gëmmu, résultat bi ngay xaar doo ko am. Alquran noonu la ñëwee tasaare ay branche seet, nga xam ni ay mbir yu fasantikoo moom ñu nga xam ni moom lañ am te moo fi sax daa iman. Lu tax ñu ne moom la ñuy seetee, moom la ñuy defee lépp moom alquran. Ñun Yàlla dogal na lu bool toll ki 10 seet ak nangam yoo xam ne boo ñëwoon bu ci nekk mën nañ cee dugg ak yow. Waaye bi ñuy gën a saxal ci ñun di ko gën a defee mooy alquran. Bi ñuy gën a saxal mooy lan? Mooy kurus. Bi ñuy gën a saxal mooy lan? Mooy seetu suuf tomb bi ma la wax ne yonent Yàlla Idris moo ko fi wàccee. Xataa ba ci calcul yi ñuy jàng sax, nga xam ne alquran wax na wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaabaha. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni ay chiffre la, téere bi dajale ko moom alquran. Branche yooyu tey moom lañ indi tey, fas yéene ko waxtaan ci ay mbir ak ci ay branche. Ndaxte Muhammadul Bushayri day wax na ci Hamziyaam: fa mahat ayatal kahanati ayatum min arrahmani ma lahunna mihaaw. Mu ne alquran dafa ñëw yi mu fi fekkoon, yëgal na yi ngay dégg muy ay xërëm, muy ay ndëpp, muy yeneen ak yeneen, ay tuur, ay caaxaan la rek. Muhammadul Bushayri nee na alquran bi mu ñëwee da ko bombardé, jëlee ko fi, te moom dafiy sax, te moom dara du ko fi mën a jëlee. Kon mën nañu wax ne seet ñun bi ñuy def lu dagan la, lu wóor la, te ci alquran lañ ko seggee.
Macha Allah, sëriñ bi, li nga toj ci seet am na solo. Lu yaatoo nii ci wàllu seet, man maa ngi doog a dégg sëriñ bi koy wax. Ndax ñu ci bari da ngay dem ñu ne la benn seet laa am, wala ñu ne la ñaari seet, waaye yow li nga fi lim ci ay seet ëpp na 10 seet. Kon li ngay def làmbutoo ko, li ngay def lu leer la. Waaw, ndaxte ñi nga xam ne nii, man waxuma ko, mais ñi nga xam ne ñoom ngay jëflante, ñoom ñoo ne ma seet moom koo ci seetal rek di nga ko gis ba wax loo xam ne ni jaaxal na ko. Macha Allah, tomb boobu am na solo.